Audu billahi min alsheytaan irrajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene dikk ak yéen ci ay kàddu yu gàtt yoo xam ne nii naqar mooy li ñu motivé ba duñu ko def, ba tax ñu di ko def. Naqar di ci dogal ngànt ñëpp nag, di ci dogal ngànt ñëpp. Kàddu yi li ko sabab muy jëmm jooji ngeen di seen, ngeen di dégg léeg-léeg ñu di ko woowee ab docteur, te daanaka doctoram bi di luy dolli toor rek, maanaam mën nañ ko tuddee dolli toor. Ahmed Lo daanaka sax jërutoon may tudd turam, ndax comme moom daanaka daa rëya, daa mel ne ku jomba tudd Serigne Touba Cheikhul Khadim ci aw làmmiñam, mel ne da ko jombale boppam ba su koy wax doo dégg mukk fu mu tuddee Serigne Touba. Daanaka day mel ne da ko jombale boppam ngir bañ gum ko bañ ak ëmbal gum ko ëmbal xolub rancunier bu metti bu nekk ci moom, moom Ahmed Lo. Waaye Serigne Touba day bëgg ko, jàpp naa ne la cay njariñ ki ko def la, waaye jëriñu ko dara, ndax moom la mu waxoon leer na: radiya anni sibtuhu tijaani. Du ma tëddul bay sax, kilifa yooyu yëpp lim na leen, tudd ne gërëm nañu ko, Tijaani, Xaadir Jeylaani, Chazali, yooyu ñëpp lim nañ ko, tudd leen ba wax ne man lam yakun yarda anni fal karim radiya anni ridan lay sayram, ne Yàlla suñ borom mu tedd mi gërëm na ma, képp ku ma gërëmul it man sama sa gërëm googu amuluma intérêt. Kon Sëñ Tuubaa képp ku ko bëgg la cay njariñ yow la ñeel yow, waaye amulu ko benn njariñ. Kon ku ko bañit la cay loru, lor ja ci yow la, la cay loru ci yow la. Moom nag ak bañam Sëñ Tuubaa kenn nattableetu ko, da koy firndeel waxtu wu ne. Te Sëñ Tuubaa la mu waxoon, Sëñ Tuubaa moom darajaam du nekkut loo xam ne dafay suufe ba faaw. Bu adduna bi yëpp maase woon di ko bañ, du tee wàññi dara ci darajaam. Bu ñëpp maase woon di ko bëgg it, loola yokkut ci darajaam dara, yokkut ci darajaam daraja. Darajaam moom Yàlla suñu borom moo nam muy kawe te day kawe ba faaw. Darajati taalu walaysa tan safil, amma mubaarisul ali fa mun safil. Kii wéet liwaatoo Yàlla nag, kooku moom waxtu ne ci nërmeelu lay dëkk. Nërmeelu te nag moom nag ci mubaarisul ali la bokk, mooy ñi nga xam dañuy liwaantoog Yàlla. Moom Ahmed Lo moo tax tey nërmeeluti na ci xam-xam ak ci wax lu du dëgg, gën na caa fees la ci boppam. Sëriñ Tuubaa it waxoon na xulub man lam yuhibbuni ala wajlin wala yulaquna maaraam wala baaba. Duñ am mbégte mukk, xol bi, seen xol bi féex du ci nekk mukk, parce que toujours li ñuy bañ day gën di jóg, day gën di jëm kanam, muy Sëriñ Tuubaa miñ bañ. Ngir ma bañ a guddal, Ahmed Lo dafa am benn site, seen benn site, ñoom ñooñu nga xam ne dañuy indi fitna ci réew mi, ñoom wahabiye yooyu. Benn mbokk ji seen mbokk yi dugal ci ab site, wax nañ ne ci jamonoy màggal gi la woon, dugal ci benn article boo xam ne dafay wax ci Sëriñ Tuubaa ak dundam ak i jaar-jaaram. Ba ñu gisee site ñu publier loola, ñu nasru ko ca biir site booba, mu metti leen lool ñenn ci ñay siifur site booba ca ñoom ñooñee. Bañ ko yëgalee moom ak kàddu yam ca wax, lii la ca wax, mooy kàddu yooya, maanaam publication boobu ñu publier ca site booba di ca wax ci Sëriñ Tuubaa ak di ci jaar-jaaram, buñ ko ca tàggu woon laataa ñu ko danaan leen bu leen ko ci dugal. Te biñ ko ci dugalee pare yëgal ko, lam leen ca xalaatal mooy ñu daal di koy génne ci nam gën a gaawee. Ndax kat lam ca teg mooy ndax kat ñoom ñooñu nga xam ne ay caaxaankat lañ, muy Sëriñ Tuubaa mi ñu dugal publication, mi ñu dugal ay mbiram ci site booba ak képp ku topp ci moom, nga xam ne nee na ay biddaa lañ, ay niti biddaa lañ. Sëriñ Tuubaa lay waxal de, radiyallahu taala anhu, moom lay waxal. Nee na ñoom kat comme ñoom mazhabu ahli sunna la ñuy woote woo, waruñu dugal ci seenub site Koo xam ne ni ci ay caaxaan la ñuy dox ak ay bidaa la ñuy dox, ñu koy dugal ci seen, ndax loola kat luy jaxase seen luy jaxase ñaari manhaj yu bokkut, waruñu leen a boole. Loolu moom njuumte la, waaye nag du ma détaillé foofu, ndax damaa jàpp ne nit ki mën ngeen a bañ a wuutee pas-pas, mën ngeen a wuutee pas-pas sax ngay jël ci moom ay wax, ndax jàpp naa ne Serigne Touba li mu jàngale ci lislaam ak sunna ak li mu wax ci wax yu am njariñ yu ñu mën a jariñoo ci moom ba addunay tukki nit ñi ko mën a jariñoo du jeex du xaaj. Kon su fekkente ne da nga ne doo jël ci moom dara, loolu jàpp naa ne gàtt xam-xam ak gàttu déggin la. Waaye moom sax ay kër sëriñam doxewuñu woon noonu, ndax am na ay ci ay sëriñam ñoo xam ne daanañ jëlee ci ñoo xam ne ni bokkuñ pas-pas ak ñoom, daanañ ci jëlee ay daanañ istidlaal ci ñoom wala ñu indi seeni wax, ñu toxal seeni wax. Kon loolu moom njuumte la lu mu def foofu ci wàllu xam-xam. Bon googu mu bon nag moo tax ak dem ba ne Sëñ Tuubaa sax waruñ ko publier ci ab sitam, ci waxam ju rëy ju ñaaw jooju ak lim tuumaal Sëñ Tuubaa ak képp ku topp ci moom. Moo tax nag kàddu yooyu moo sabab suñu naqaru xol lool gu ñu am. Ñu bëgg nag ñépp xam ko bu baax moom Ahmed Lo. May nag wax man sama kàddu, ndax du ma fi nekk ne naan Sëñ Tuubaa lii la def ak ni mu mel ci sunna ak Sëñ Tuubaa moom jàpp naa ne bu fekkoonte ne sunna ab ay jëmm la, Sëñ bu doon dañ naan sunna jëmm la, ay yére la, Sëñ Tuubaa mooy ki ko sol mu yem ci moom képp. Bu doon sunna jëmm la, Sëñ Tuubaa mooy ki ko sol mu yem ci moom képp. Ni mu jëflante ak sunna moom, jàpp naa ne nit ci kaw suuf ci histoire mësutoo dégg ku ko jëflante, ku dunde noonu sunna ci histoire. Nga xam ne mën ngaa topp dundam gi yépp, jàngatal sa bopp, xool minal bidaaya ila nihaaya, xool ba xam fenn fu mu ci wuteeg sunna du am. Jàpp naa ne loolu feeñ na ci ay mbindam lu bare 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 luy du jeex, nga xam ne bu ma ko doon indi fii du ma ko mën a lim, waaye dinaa ci indi rek li koy gàttal. Mooy Sëñ Tuubaa li ma waxoon ne zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Biir na ma daal ne fi mu ne nii lenn dong mooy buum gu dëgër gi, mooy ci alkitaab wa sunna, mooy ci alkitaab wa sunna moom képp mooy lii mën a jariñ jullit bi. Kon kooku jàpp naa ne leeral na mbiram. Beneen bi mu waxaat ne id jumia al xayru fi littibaai wa jumia al charru fi libtidaa. Yiw yépp dañ koo boole dugal ko ci topp Yàlla. Topp Yàlla rek moo am ak aw yiw. Mboolem yiw ba yiw jeex mi ngi ci topp Yàlla, waaye mboolem aw ay ba ay jeex mi ngi ci topp bidaa. Kon kooku jàpp naa ne sori na bidaa, sori na bidaa lool, waaye nag sunna it dundal na ko ba mat sëkk. Loolu jàpp naa ne di ko wax sax mooy géej gi am na ndox. Loolu moom di ko wax sax mooy, waaye nag comme dañuy wax rek danañ ko dugalaale ci biir wax ji. Ahmed Lo nag nit la koo xam ne nii benn lamboo na ñaar yi, mooy du wax katu dëgg. Wax dëgg moom dafa mel ne dañ ko mooñaaliwut. Li ñuy wax di wax joo xam ne nii wérut, dëppawut ak xam-xam, dëppawut ak sunna, dafa bari. Beneen bay ragalul Yàlla, te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci biir njàngaleem mu am solo ma neewoon na fa naafiul ilmi ma afaat saaxibahu xashyata xaalixal ibaad. Nee na xam-xam bi am njariñ, xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne jural na boroom ragal, jugal na boroomam ragal Yàlla. Xam-xam bu fekkente ne jurul boroom ragal Yàlla, xam-xam boobu amul njariñ, da koy lor. Ndax moo ne woon fa laysa kullul ilmi nafaan zaxtiwa wa laysa kullul ilmi ulama fi istiwa. Du xam-xam yépp am njariñ, du xam-xam yépp am njariñ, ndax du xam-xam bépp am njariñ, du boroom xam-xam yépp ñoo yemit. Moom sax duñ ko mën a tuddee ci boroom xam-xam yi ndax ragalul Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moo waxaat ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun. Te moom daanaka mën nañ ko def tanzilatul alimi makaana jaahili, mën nañ koo wàcc ci place koo xam ne dafa réer, mën nañ ko dugal ci place koo xam ne daanaka moom jaahil yi sorewul. Ndax wax koo xam ne waxtu woo waxee say wax buñ ko dugal peesee waat ko ci balaasi sharia ak islam mu safaanoo, lii feeñ ci sa xol mooy ak mbañeel ak iñaan. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne wa in ajazta an wurudil mawridi fala tauq anhu axi min ahadi. Saa yoo demee ñëw ci ab teen, fekk nga teen bi am ko yor gaag baag bi, jotoo ci baag bi, tax nga iñaane ñi ci des ba bëgg leen a gàllankoor ñu root. Loolu ak soxor la. Ahmed Lo nag loolu moo ko dal. Ahmed Lo loolu moo ko dal, muy jàpp na ne fi mu ne nii wàccuwaay wi Sëriñ Tuubaa am ci kaw suuf ak njabootam am ko, taxaw na temm kir ngir fas yéene xeex loolu. Jàpp naa ne nag murid yi am nañ ci bëgg Sëriñ Tuubaa foo xam ne nii Na Sëñ Tuubaa joxe woon jëmmam ja Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ba jeex tàkk ci moom, ba bëgg doom amut, maanaam bëgg yàllaam gi taxoon na bëgg doom newutut ci moom, maanaam taxoon na ba lenn lu dul Yàlla suñ borom bëggatu ko, du doom, du alal, du njaboot, du lenn. Mahabbati al muxtaara sayidina xubbul maganiya wal ahli la loolu daa. Loolu it noonu la ak ay taalibam def ci moom. Noonu mu jeexeen takk ci Yàlla, noonu la amaate Yàlla wër jox ko ay taalibam yoo xam noonu lañ def ci moom, jeex takk ci moom. Ku mel noonu nag bu amee njaboot gu mel noonu, nga xam ne seen bakkan yi Sëñ Tuubaa moo leen ko gënal. Kon ñooñu seen bakkan yi Sëñ Tuubaa, à commencer par man sama bakkan bii Sëñ Tuubaa moo ko gënal. Waxuma laag nag sama réew, waxuma laag nag sama président, waxuma laag nag sama leneen ak leneen ak leneen. Sëñ Tuubaa moo ñu gënal lépp. Kon damaa jàpp ne réew mel noonu bu amoon njaboot yu mel noonu, lay warteef ci ca waa réew ma mooy ñu sàmmal ñooñu seen pas-pas, ndax comme pas-pas dafa fort, rawatina nag ñun suñ pas-pas yi. Jàpp naa ne nag autorité étatique yi jaadu na lool ñu xoolaat doxaliinu ñoom ñu mel ne Ahmed Lo mi ci réew mi, ndax li ñu mën a perturber ci jàmmi Sénégal, li ñu ci mën a yàq, li ñu ci mën a yàq ci doxaliinu jàmmi Sénégal bari na lool. Kon damaa jàpp ne nag warees naa mën a xoolaat seen doxalin bu baax baax ñuy toog ci réew mi, ndax li ñuy offensé suñu kilifa yi bari na lool. Saa yu ñu waxee ñàkki leen teggin, saa yu ñu leen waxee ñàkki leen war na. Loolu nag dafa doy sëkk. Su fekkente ne jéemuñ cee def yenn matukaay nag, lépp lu ëllëg luy am ci réew mi, nañ xam ne kat ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Te lii raam nag ci ñag bi la jëm, te jàpp naa ne luy raam ci ñag bi te ñëpp war a xam ne ci ñag bi la jëm, war nañoo gaaw balaa muy àgg ci ñag bi. Loolu daal moo ne woon ay kàddu yoo xam ne danañ ko leeral mbokki taalibe yi, ndax Ahmed Lo maanaam tuumaal gum tuumaal Sëñ Tuubaa ci ne moom nitu bi daala, moom ci wax ko ci saraaxatan mu leer nañ te nëbbu ci dara, ne Sëñ Tuubaa nitu caaxaan la. Loolu moom doo jàpp naa ne murid yëpp war nañ koo xamee noonu, xam pas-pas bi mu am ci Sëñ Tuubaa ak njabootam. Te it Sëñ Abdu Lahat la mu waxoon leer na, dane nun murid moom suñu baax suñ la ko waxee ak suñ la ko waxut mooy koo xam ne ni Sëñ Tuubaa ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wuutale wuñ la ak suñ bopp. Waaye képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neexul nag, boolewuñ la ci dara. Nun nag amut ko ak koo mën a doon, bu fekkente ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neexul la, yéeféer bu ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex sax moom moo ñu la gënal, ndax dañ jàpp ne moo la tane, ndax Yàlla suñu borom ci boppam moo waxoon ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Képp koo xam ne nii da nga noonu sam kenn ci sama waliyu, déclaré naa la guerre man Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag jàpp naa ne moom ci noonu Sëñ Tuubaa yi gën a mag ci réew mi fi mu ne nii mën nañ ko cee boole, ndax mësuma dégg ci réew mi ku wax wax ju toll nii ci Sëñ Tuubaa, tuumaal ko tuumaal ju toll nii ci Sëñ Tuubaa. Kon nag mbokk yi nañu ko xamee noonu bu baax a baax a baax te yaatal ko, te mbokk yépp xamee jëmm ji pas-pas bi mu am ci Sëñ Tuubaa ak xalaatin bi mu am ci Sëñ Tuubaa, ba ñeme koo wax saraaxatan mu leer nañ te dara naru ko cee fekk ci àdduna. Ndax damay wax la ma waxoon rek laa la waxaat aaya ba ma waxoon rek daan ne inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisatu, la alquran waxoon ne inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisatu fi alladina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axirati. Damaa jàpp ne nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a perturber, indi ay jiixi jaaxa ci biir jullit yi, ñooña mbugal ma leen Yàlla préparel dafa da cee am adduna am ci àllaaxira. Bala moo egg ci àllaaxira nag adduna ji dañ ko war a mos ba pare. Kon ñu mel ne ñoom Ahmed Lo ñi jàpp naa ne mbugal jaadu na ci ñoom ci adduna lool lool. Nag wax dëgg Yàlla xam naa ne lu war a mën a am la daal, ndax daal mënuñoo am ku toll na Sëñ Tuubaa ba pare ak li mu réalisé ci monde bi ak li mu liggéeyal l'islam ci diine ji, ci jàmm ak salaam, ci te kenn ba xat dëmmut, kenn gaañuwut ku dul moom, ku dul jëmm ji nga xam ne li doon ñëw lépp moom moo ko assumé, mu dal ci jëmmam ji, mu lépp dal ci kawam gi, mu toggoo lépp, kenn xat dëmmut, dara dëmmut, kenn dëmmut, kenn feebarut. Loolu jàpp naa ne ngir taxawal l'islam am ñeneen ñëwaat foofu bëgg a tilimal suma am, loolu moom ñun waruñu ko nangu te waruñu ko seetaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.